Oh, Abi, ça va bien? Ça va bien. Ah, mon oncle, comment vous allez? Bon respect, bon respect.
Cher nag ite.
Ça va bien? Maa ngi lay siyaare.
Tey sa doom, sa xarit Mor Talla Fall borom Sandaga innové waat encore.
Ah, waaw.
Ku xam Wally xam ko Mor Talla Fall borom Sandaga, tey mu innové waat loolu ñu gisaale ko tey.
Ah, waaw, ñëw naa fii su ma juumul yaa 10 ans ci ginnaaw. Ah, weeru koor la woon. Ah, moom nag ku baax la.
New place day caaxaan si c'est Mor Talla Fall, l'ami des jeunes filles, avec Wally mon ami.
Ça va bien? Ça va bien?
Ah, le centre du peuple ki fi Yàlla teg nañ ko nangul daal. Mor Talla la Yàlla garantil basket yi. Ah, ki leen garantil basket yi nii avec le centre du peuple, l'international day caaxaan.
Maa ko njëkk ubbi compte bancaire. Mais tey su ma ñëwee dama fier. Parce que aussi lépp loo gis gooto gooto la, ndànk-ndànk rek. Moom mi ngi tàmbalee ci benn. Tey mi ngi fi wilaatay bi. Ah, xale la Sandaga fii ñëpp ko respecté. Loolu suma fierté la. Te teewul cofeelam ci Wally te ba muy tàmbali la ko wane. Ñu naan ko doomu Wally, mu nangu ko. Ah ouais, te munu ma ko jur.
Dëgg la.
Mu nangu ko waaye Yàlla dogal na dañoo bokk li ñu bëgg muy Sëñ Tuubaa. Mu nekk xale boo xamante ni xëy na gis na ci man lu ko doy, mu sopp ko loolu def ko référence. Donc tey lii fierté la, vraiment fierté la. Moom daal nañ ko ñaanal mu gudd fan ak wér. Ah, en plus muy gën a lucide.
Muy gën a lucide. Mor Talla, sa diggante say nit yi nga xamante ni bëgg nañ la, loo wax ni Wally Seck ay Moussa.
Waaw, ak fu ma mën a toll nag, ak fu ma mën a toll, ak fu daye bi mën a toll, daraja bi mën a toll, xale yi nga xamante ne dañ ma sopp, ñii tuddee ma seeni boutique, ñii bëgg ma def leen référence. Képp koo xamante ni mën naa def ceeb dem seeti la sa boutique wan la.